Jërëjëf soxna Mame Bousso, ñu santaat téléspectateur yëpp ni nga ko waxee, sant sëñ Mbacke Mbodj. Xam nga sëñ Mbacke bu amee tuuti café ak limon ak lem, Youssou xam na liy allumé sëñ Mbacke de, mais day bañ. Youssou xam na ko, waaye mu tuuti café ak lem ak limon rek dana dox. Macha Allah, ak sëñ Arona ci liggéey bu rafet bi, ndax ni muy visionné. Démb Salimata dane ma ku ñëwoon, ma ne ko noonu tey moom vrai directeur bee ñëw, ndax Arona moom.
Démb kay mayuñu dara.
Soxna Salimata, ñu di ko ziyaare bu baax a baax, nuyu sunu yaay jooju, soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikh Abdoul Ahad, sunu yaay di koo xam ne ni ku mën a apprécier nit ci lu baax la. Ñaan Yàlla guddal fanam. Soxna Mame Bousso, tey damaa ñëw ci juróomi baat yi nga xam ne ni olof da koy wax di ko yàq. Nga xam ne xeetu ndey njaay geeg iddi yaay geeg ñëpp noonu lañ koy waxee. Baat yooyu laa indi tey, door a indi nag ñetti tomb yoo xam ne nii Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko joxe woon ci message ci ndaw lu toll ci wut Yàlla ak faggu àddina soo xam ne moom la mën a dunde.
Macha Allah.
Mu ne ñett yii ci ngay jug sukkandiku ngir mën a am àddina, mën a am itam àllaaxira. Baati wolof yooyu ñu ngi koy tàmbalee ci lu ne këtt ni jonn, mbayum jën, antan, Yàlla na ko Yàlla xare aljana ak xarañ nga. Day juróomi baat yoo xam ni nit ñi dañ koy faral di yàq, ëpp na loolu sax, maa ci tànn juróom yooyu. Lu ne këtt ni jonn kenn du ko wax, parce que ñaari baat yi du ñu ànd. Dañ naan lu ne këtt, lu ne jonn moo koy fay.
Dañ naan lu ne këtt.
Lu ne jonn moo koy fay.
Moo koy faj.
Waaw, maanaam lu ne këtt ne jonn du ñu àndee noonu ñoom ñaar, parce que ñaar da ngaa boole proposition ak solution.
Ok.
Looloo wax ne lu ne këtt ne jonn, waaw, maanaam voilà, mu ngoog.
Lii dana këtt mooy dagg na wala jóge na fi.
Voilà.
Leena jonn tax.
Leena jonn Waaw.
moo koy faj.
Lu ne këtt na jonn kenn du boole, non, c'est am laa di kii.
Loolu bu leen man yéen
dégg na
waaye da nga naan lu ne këtt door a taxaw daal ne lu ne jonn moo koy nangam. Maanaam ñoom ñaar mënuñoo taqalikoo, waaye dañuy tàqaloo. Bi ci des mooy ñi nga xam ne ñooy faral di yëngu ci wàllum xibaar, joxe xibaar di ko wax ci langue wolof, da ngay dégg bu ñu yegsee ci pisciculture dañuy wax naan mbayum jën. Jën kenn du ko bay, waaye dañoo war a wax yarum jën.
Yarum jën.
Waaw, yarum jën. Waaye ñu bari dañoo dégg ñu naan mbayum jën mi nga xam ne nii nangam nangam, waaye dañuy wax yarum jën. Bi ci des mooy da ngay dégg nit di wax diw yëkkatil lii, non antanuma ko.
Antanuma ko.
Loolu wolof yi waa Ndakaaru la.
Waaw, antanuma lii.
Waaw.
Nun googu moo ci amul. Attanuma lii la ñuy wax.
Attanuma lii.
Waaw.
Attanuma, waaye c'est vrai.
Waaw.
Loolu seeni wolof la yéen.
Waaw, kenn du wax antanuma ko, mais da ngay wax attanuma ko.
Attanuma ko.
Waaw, maanaam boo nee antan rek wolof bi yàqu na. Bi ci des nga dégg ñu naan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ku Yàlla xare àjjana dal dóor. Da ngay dit boo ko meree dëgg da ngay dégg na yow ni ma la xaraw, ni ma la xare. Mooy maa ngi lay, ni ma lay rëbbee, ni ma lay xaaree ba nga yegg si. Waaw. Yàlla na ko Yàlla xaroo aljana.
Xaroo aljana.
Waaw, waaye kenn du ko wax, kenn du wax ne Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Mooy day mel ni da nga naan Yàlla jiitu na ko foofu taxaw di ko xaar ak ay yaram.
Waaw, kon ñu ngi def erreur.
Waaw, ñu bari nag loolu la ñuy wax, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Xare aljana kenn du ko wax, Yàlla na ko Yàlla xaroo aljana. Beneen baat bi ci des mooy xarañ.
Xarañ.
Nit ñi dañuy wax xarañ. D'origine ci dictionnaire wolof amul xarañ, xereñ la ñuy wax.
Xereñ.
Waaw, sëriñ bi yaa xereñ.
Yaa xëñ.
Waaw, xereñ la ñuy wax, mais kenn doo xarañ.
Xarañ.
Waaw, am na sax mbër mu ñuy woowee xarañ loo, waaye kenn doo xarañ, mais xereñ la ñuy war a wax.
Xereñ.
Waaw, xereñ. Yooyu mooy ay baat yoo xam ne nit ñi dañ koy wax ci wolof, mais dañ koy faral damm. Xam naa ne yooyu ma ci am ëpp na daanaka lu mat 50 baat, waaye dama ci indi juróom yooyu rek pour commencer mën koo jubbanti ci wolof. Ndax ni nga mën a fexe ba mën a prononcer, rouler ay r, wax nangam, loolu amul solo. Fexe ba làkk wolof yu leer. Xam nga soxna Jaara foofu, bala maa ñëw ci ñetti dénkaan yi sëñ Tuubaa yi, dañoo wax ne bi mu jógee Gabon ba ñibbisi, dem Gànnaar ba ñibbisi, fee français la ñuy làkk, fii tubaab, fii arabe la ñuy làkk, ba ñëwaat Njaaréem, da nga naan kii musul génn réew mi. Wolof yi saali moom yu soppikuwul, amul lenn lu soppiku ci lim doon def. Lenn. Loolu na xam nga lu muy indi? Dafay indi nit ki dafa war a décomplexé. Lépp loo xam ne nii maanaam sa culture la, loolu da nga ko war a sauvegarder di ko téye. Moo tax nga dégg ñu naan man de olof yooyu moom mooy jéemuñu ci dara, mais dañ cee war a jéem dara, parce que loolu mooy sa langue d'origine. Ñetti baat yi sëñ Tuubaa wax mooy ñetti faa. Nee na kuy wut àddina, kuy wut àllaaxira, nee na ci àddina ngay tàmbalee fàggu ko. Daa ne faaw nga gànnaayoo ñett yi. Daa ne faaw nga am fulla, faaw nga am fayda, faaw nga farlu. Waaw. Am na sax gis naa góor gu wax ne ku amul fit, amoo fayda, amoo fulla, Daal ne boo amul fit dañ lay xëbal, te ku dëkk ci xëbal ciy xel ngay dëkk, te nit mënta dëkk ciy xel.
Dëgg la.
Ku amul fayda dañ lay fowe. Ku amul fayda dañ lay fowe.
Dëgg la.
Daal ne ku farluwul dañuy neenal say mbir.
Macha Allah.
Waaw, góor ga ca Tiwaawan moo ko waxoon. Waaye fii nag sëñ bi moom daf ne fulla mooy loo sori sori ci mbir, fa ca lu baax yem nga yem ca. Cheikhul Khadim mi dégg ñëpp dane fulla mooy, xam nga damay wax ne kuñ la ne waajaangoog dañ lay nax. Waajaangoog mooy waa ji.
Lay balay sax.
Dane fulla mooy turandoo sëñ Xaadim. Kooku lañ tudde sëñ Xaadim.
Sëñ Maaram, li ngay ruum ci suuf nii, yëkkati ko.
Mu ne
Rasulullahi gën ci mbindeef yi. Waaye Cheikhul Khadim man ci mbindeef yi.
Barke sëñ Tuubaa.
Sëñ Mbàkke Maaram.
Moo man ci mbindeef yi ki ngay Laa ilaaha illallah.
Moo mën ñëpp, raw na ñëpp. Moo raw ñëpp.
Kookee moo ne fulla mooy mbir loo ci sori sori sori, fa ca lu baax yem yam ca. Nee na loolu mooy fulla. Bi ci des mooy fayda. Nee na fayda mooy loo tàmbali ngir Yàlla, na nga yamala rek àddina yëpp fekk la ca ak yow rek nga nekk ca. Lépp loo tàmbali di ko def te Yàlla rek tax, loolu mooy fa kullu ma fiihi ridallahi jara falaa taxa fiihi malaamatal wara. Lépp loo xam ne ngërëmal Yàlla daana ci biir daal, bul ci ragale détail, demaleeg fekkeleeg diw nii la ko gis. Nee na loolu. Waaye fii na daane lépp loo xam ne da nga koy def ngir Yàlla te Yàlla rek tax, nee na góorgóorlul ba yamale ca nit ñi fekk la ca ak yow doom nga wéet ca. Loolu la wax. Mu ne farlu mooy li ngay saxal di ko defal, di ko def, li ngay saxal di ko def. Nee na nga am yitte ju toll nii, waxtu woo bu jotee nga bàyyi loo doon dem te dem defi loolu. Nee na loolu mooy farlu. Daal di cay teg ne te loolu kat génnul jaamu Yàlla. Nee na lu nit di def, lu mu loola yàgg yàgg yàgg, nee na farlu gi mooy bu waxtu woo jotee nga ne ko fa kat tit dem joxe Yàlla lim moom, ñëw continuer la nga doon def. Nee na loolu mooy farlu. Nii la sunu Dara déedéet, kii.
Ko ci moom mii de.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Am, wax na dëgg, loolu mooy farlu, wax dëgg Yàlla. Looy def bu waxtu woo jotee nga def.